Yon bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Eyaina maimova inokaina yon bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Eya.
Champion baa ngi noonu, le roi des arènes Modou Lo. Mi ngi noonu di tuus sol tout tout gris. Le roi ngi noonu, Modou Xarañ Lo, fa seene accompagner doomu ndeyam muy Franc, war a bëre le 21 foofee ci arène nationale, diggante mag Forza, diggante Parcelles ak Fass. Waaye Modou ngi noonu, Modou Xarañ Lo, le roc de Parcelles Assainies. Petit Lo ngi noonu ci kanam.
Nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di ziar waa Parcelles, di ziar Modou Lo mi nga xam si ne moom mooy les rois des arènes, di ziar Franc mi nga xam ne moom lañ fi fekk si. Franc, nuyoo la mbokk yi. Baa ñu jox, nee na nañu jox Modou Lo kàddu gi, ndax moom mooy kilifa, ndax boo duggee ci kër da ngay fëgg kilifa gi. Kon Modou Lo, fëgg nañ la waaye yow eh.
Contentement ci yéen, daal leen fii tey Parcelle di wax rek Franc ngeen waroon jiital, parce que mooy borom bis bi tey. Ñun ñëpp moom moo ñu fi dajale. Xam nga ñu ñëw ne ci ginnaaw Parcelle yëpp di ko ñaan incha Allah dimanche Yàlla may ko ndam bu set wecc.
Mu am combat bu rëy, combat capital. Est-ce que sa xel dal na ci moom li ngeen wàcc?
Non, bu baax a baax. Yàlla dogal na ne xale la, moo ngi ci yoon di def ay preuve am yu leer naññi. Pare na daal, ñun dañ koy ñaan rek Yàlla mi yor ndam, incha Allah may ko ndam bu set wecc dimanche bu soobee Yàlla suñu borom.
Mu war a bëreeg mbër bu mag, mbër bu ko ëpp expérience, ëpp ko vécu ci làmb tey. Sa conseil lan lay nekk ci moom?
Non, Franc kenn dootu ko jàngal dara wala di ko wax lara ci lamb, parce que preuve am def na ko muy ci lamb simple, muy ci lutte avec frappe bi. Ba tax na Forza moom moo ko mag, mais Franc lu lépp lu nit xam di xam ci lamb xam na ko. Moo tax suñu wax sax jaru mu ci bëri, dañ koy ñaan rek mu ànd ak tekk ak tey dem bis ba incha Allah, parce que yëpp ne ci ginnaawam, Yàlla may ko ndam incha Allah.
Loo koy moytuloo Forza ci combat bi?
Non, amul dara luñ ko ci moytuloo, du xeex du bëre.
Bokkoo si ñu koy moytuloo coup bi?
Non, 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 Franc moo tax xeex Forza.
Mais Forza ku ne xam na ne am na force de frappe droite.
Non, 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 mais Amul luñ koy moytuloo ci Forza.
bu xamante ne bu la koree.
Waaye amul.
Kon daal sa xel dal na à 100 %.
Modou Lo, xeex bi, xeex bi. Ñëpp ci xeex bi la ñuy
Ñëpp ci xeex bi la ñuy tiit.
Jox leen borom bis yi mu ubbi, mooy borom bis bi tey. Ñu daal dañuy ñaan Yàlla may ko ndam te parce que yëpp préparé bis bi, ñu ñëw dem stade sel ko feesal, Yàlla may ñu ndam, ñu ñëwaat incha Allah.
Ay ca ñoonu la demee, ñoo ngi ak Émile François Gomis. C'est un très grand champion nag, parce que champion du Sénégal n'est pas donné à n'importe qui. Loolu yaakaar naa liggéey moo koy joxe. Nga am nag combat capital boo xamante ni yaakaar naa Sénégal yëpp ñu ngi la ciy xaarandi pour nga prouver sa kàddu bu njëkk. Ginnaaw bu ñu la nuyoo, ziar la, lan lay nekk?
Salaamaaleykum monde entier. Salaamaaleykum salaamaaleykum monde entier. Xam nga maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp. Képp ku fi teew rek maa ngi lay nuyu, di la gërëm, di la sant, di ñaanal suma papa Ak bépp papa yi nga xam dañoo wàññeeku, ak bépp ñoo xam ne dañoo wàññeeku rek, Yàlla yërëm leen. Di nuyu suma yaay bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla na fekkee sama njëriñ. Di nuyu sama waa kër, sama waa famille, sama waa koñ, waa Parcelle 1 ba 26 Parcelle, rawatina unité 7 ak waa koñu Ndiago. Parce que ñun amuñu dara lu dul Parcelle. Ñun Parcelle moo tax ñuy sonn, moo tax ñuy xatraay, moo tax ñuy dee, moo tax ñuy ñax matin soir. Fu feneen fu ñu dem sax dañuy xat, Parcelle lañu xam. Comme boog di leen woo encore une fois ci bés bi. Ginnaaw loolu nag damay sant Yàlla bu baax a baax, santaat ko parce que moo waral lii. Xam nga aussi waaw, merci, muy noonu. Di sant Yesu Christa bu baax a baax, comprendre nga, parce que man Franc ñëpp ma bëgg, ñëpp may jàppale aussi. Tey nag dama bëgg am ay kàddu remerciement yi ma wax rek. Tey Modou Lo dama jógee voyage, këram laa nekk préparé combat bi. Yaarama ngi duma bàyyi ma fenn, wallahi amul leen sama dërëm génn fa.
Regroupement bi këram la woon.
Yàlla xam na ko.
Këram la woon.
Yëpp moo ci jàpp, lépp lépp lépp. Modou Lo maa ngi koy gërëm, moo xam lépp lu mu bëgg Yàlla na ko Yàlla defal. Dama koy bàyyi ak Yàlla. Ku ci mel ni Papa Sow suñu grand la, suñu frère la, ñun amuñu kenn ku dul moom. Xëy na dafa nekk ci ay xat-xat ak affaire yi, xam nga rek dëkk bi, mais ñu ngi koy ñaanal jàmm. Di nuyu encore une fois, dañoo am écurie, dañoo bokk ci écurie, muy Jàmbaar, muy président bi, muy Mame Père Ba ak Mansour Ba ak waa staff bi yëpp. Bu ñu limee rek dañuy juum. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Gis nañu lu ñuy jàppalee, ñun dofuñu, ay nit lañu. Gis nañu ñuy jàppale bu baax a baax.
Am na solo, waaye combat bi dafa nekk combat capital boo xamante dañ toog mu des ay fan yu néew nga jóge fi voyage. Bëgg nañ aussi nga wax li sababoon voyage boobu noonu, parce que am na ñu naan ne Franc dafa gis Forza sumeeku mu tiit dem yokku cere dolli ñeex.
Pourtant man Yàlla xam na ni sax Forza maa ko njëkk simeeku. Ba may def émission bi ak Lamine samedi, samedi laa ko def, dimanche ma xëy dem tukki, parce que boobu yëpp pare nañ ko woon. Comprendre nga? Xëy na affaire yi moo tombé noonu. Mais waaw, mais Forza champion bu mag la, champion bu ma jox cër la. Fekke naa muy bëreeg métrage stade Iba Mar. Forza, fekke naa ba ngay bëreeg moom, man seetaan naa la ba ngay bëreeg moom. Bu arbitre bi sifflé, ma dagg jéngi dox sa kaw.
Nga ne?
Sànni la fële.
Loolu.
Boucar, Boucar, fu ne fekk nga ma fa. Weddiwuma la, Forza champion de, te jox naa ko cër bu mu munti am. Mais nag Boucar, Boucar, ba dimanche incha Allah, waxuma kenn mu ñëw di toog ay ba toog pour ba nañ ma jégal ci kàddu ba ay am ay feebaru kii yooyu noonu. Xam nga.
Toog toogaay bi.
Non, Du ma fa yàggal nit yi.
du naan ataaya daal.
Waaw. Waaw, xam nga ñun tey ñëwuñu rek, maanaam nekkuñu di ay sportif lañu, ay athlète lañu, nekkuñu di préparer benn combat. Ñun chaque jour dañuy entraîner. Bu ñu amee combat, bu ñu am combat yëpp ñu ngi ci. Bu ma voyagé, war naa voyagé et puis dem yokk sama xam-xam. Am yow tey amoo sa xam-xam demeewul noonu. Yaa mais mu war nga ko mën a yokku ji extérieur wala noonu. Loolu kese la moo sabab woon voyage bi. Beneen bi ak lan?
Mais Franc, est-ce que nekkul ne say mbokk?
Ah waaw, yow ay am naam ay en conscience, sa morom jigéen bu la ko xoon nga defante ak moom, saxamtuma man mi di xale bu ndaw, mu ne moo mën, moom ëpp doole ba bés ba.
Mais li foo toll ci xeex bi sa diggante ak moom? Ñu bari ñoo ngi son, ñoo ngi wax naan xeex bi, xeex bi.
Waaw.
Mais xeex foo toll, foo ci toll?
Lan la mën moom? Lan la gars yi di wax? Luñ ko jox?
Favori ci xeex.
Favori ci xeex. Dinaa ko ci wuyu ci. Dinaa ñëw defante moom ba mu saf sap, wuy ko ci loolu.
Da nga koo bëgg a duma?
Dinaa ko duma pare daan ko.
Est-ce que du tax xel? Est-ce que nekkul da ngay tax xel rek, Franc?
Non, yow fekk nga ma fu ne, man du ma négocier.
Xam naa la bu baax.
Du ma Bëri naa ba sama bopp yi di néewi dugg fu ne.
Loolu kenn waxatu. Xam naa la bu baax.
Man amul yooyu.
Mais bëre dóor la ñu wax.
Man négocier wu ma. Xoolal, fee laa jëm te fee laa jëm.
Fan nga jëm?
Fee laa jëm te fee laa jëm.
Loo koy yóbbante? Mu ngi lay seetaan, loo koy yóbbante?
Mais moom est-ce que mën sa am adversaire bu toll ni man, xale bu ndaw def 1 mètre et quelque, def nii, yaa ma gën a xam. Loolu laa koy laaj. Waaw, guddi guddi Parcelle.
Léegi
Franc, lan ngay wax ci jeunesse bi? En tant que porteur de voix, lan ngay wax jeunesse bi ak lan ngay dénk ndaw ñi? Nga xam ne boo waxee xale yi déglu la. Lan ngay dénk ku ne xam ne dëkk bi tànk na? Lan ngay dénk say fans ak lan ngay dénk ndaw ñi?
Ñun Yàlla dafa dogal ay xale lañu. Boo nee jeunesse rek jeexal na wax. Ñun xamuñu dara, ay xale lañu. Ñi nga xam ne ñoo ñu jiitee, xam nga ñun jàmm rek lañ bëgg fii. Ñun li lañ xam sport, xamuñu dara lu sport. Bañ juddoo ba léegi jàng nañ nag, àgguñu benn niveau bi, mais suñu Yàlla dafa dogal suñu xam-xam yaa ma gën a xam, sori wuñu daal.
Mais sa xel ubbeeku na.
Waaw, mais sama xel ubbeeku na. Comme am na ñoo xam ñoo ñu jiite te ñooy suñu njiit, xam nga ñu ngi leen di ñaan tamit Ñu def ñun daal jàmm lañ bëgg daal, la paix la ñuy ñaan.
Ñu dawal jàmm daal.
Waay.
Parce que jàmm ji aussi am na solo, parce que gis nañ démb arène nationale coow am fa ba am combat boo xamante ne mujjul yeegu côté violence, non violence bi loo si woowee muy say supporters, say fans, rawatina ñi la nar a topp suba.
Waaw, violence moom baaxul. Maa ngi woo waa Forza, waa camp Forza ak ñëpp ñi nga xam dañuy bëri si làmb ji, ñu ñëw def ko fair play, parce que ñun loolu lañ xam, parce que lii suñu sport la. Tey boo ñu ko yàqalee, ñun ñooy si ñun lay métti, parce que ñun dañuy jël di ko yóbbu di ko dimbali suñu famille ak ñeneen ak ñeneen, comprendre? Mais tey bu ñu ko yàqalee, si ñun lay métti.
Loo koy yóbbante? Mu ngi lay xool avant nga woote.
Waaw, di ko ñaanal jàmm ba dimanche, incha Allah.
Daa mel ni da nga ko rus.
Non, ba arbitre siffle, incha Allah.
Ay ca wooteel.
Waaw, xam nga di wax tamit, xam nga ba autorité yi ne fii ñu jàpp ci billet yi, xam nga, parce que combat bi dafa yàgg, ut lañ ko jël ba léegi ñu ngi dem ak moom. Mais nag mënuñu bañ a sant ku ñu mel ni Mame Père Ba, suñu président. Kooku moom du ma ko sant sax, dama koy baag Yàlla, moog waa moog famille yëpp. Modou Xarañ la aussi tam, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, ak mbëru Parcelle yëpp. Xam nga ñoom laa entraîné noo, Gora Sock, Garga 2, Dame Sène, Mamadou Ndiaye, mbër yi fi teew yëpp, gis nga ñoom Ibou Ndiaye, ñëpp teew nañ fi. Zëm waa Parcelle yëpp, mbër yëpp, mbër yëpp laa wax, mbër yëpp, bu ma limee rek damay juum. Mbër yëpp maa leen ñaanal jàmm. Beneen bi aussi, maa ngi wax gars yi ñu ñëw jàppale ñu, ñu ñëw dooleel ñun, amuñu dara lu Parcelle. Di nuyu grand Babacar Gueye aussi, di nuyu sama mbokku njaago yi bu baax, maa leen nuyu. Waaw, di nuyu aussi tamit monsieur le ministre Amadou Ba, aussi grand Babacar Gueye, Moussa Sy moo nekk.
Xoolal, xoolal, eh, xoolal. Xoolal. Kaay li moo la, kaay li moo la, xoolal.
Grand grand.
Gérer li ma la wax rek, gérer li ma la wax rek, yow gérer li ma la wax rek.
Maa ngi koy nuyu bu baax, maa ngi koy nuyu bu baax. Moustapha Tafsir business, maa ngi lay ziar bu baax, gis naa ni ngay sonné ci affaire yi. Di nuyu nag moom mel ni Dadi Camara borom Joal, Edouard Dibla Diop, maa ngi koy nuyu ak waa Joxeen bi yëpp. Aussi tam maa ngi jaale waa Këñam Seeni Diop aussi tam ndax moom gaañ yàlla ko Yàlla ñëpp waa Grand Yoff.
Sa diggante ak Mitra, gis naa fi ay t-shirt yu bëri.
Waaw, Mitra aussi tam ñu ngi koy nuyu bu baax.
Borom jaago, borom jaago or.
Mitra aussi tam ñu ngi koy nuyu bu baax baax, di ko sant. Aussi tamit mënu ma bañ a nuyu Khalifa Sankere borom Belgique. Damay dem voyage, moom laay nekk. Maam Kumba, Baye Adja ak Ami ak Mbappé, nuyu leen ma ko. Aussi tamit Moustapha borom Belgique, maa ngi koy nuyu. Léegi moom champion day def foofu jërëf ay MMA, maa ngi koy nuyu bu baax. Maa ngi nuyu waa Cambérène, Formose international.
Sama sac bi moo ko tekki, moo tax ma génnee.
Nuyu waat encore ñëpp, ñu limee rek waa Grand Yoff, Parcelles, Arafat, ñëpp. Waaw, ñëw leen daal jàpp ci.